Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalina sayidina Muhammad wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi alkiram. Qul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaau wa rahmatun lilmuminin wala yazidu zalimina illa xasaara. Sadaqa allah alazim. Léegi foofu laay yem, ndax gaa yi may sànni xeer daal, il faut ma boole leen ak Yàlla rek. Baax na, jërëjëf. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare. Xam naa ne sëñ Xalifa Aboubacar jaaroon naa fi si fajar doon ko yónnee benn question. Dama ragal na xëy na da cee jotagut wala bokk mu nekk ci yeneen mbir. Almuhim, mu ne woon naa ne su ma ñëwee dina dugg ci raj mu tuuti rek. Duma ci guddal nag, ndax li mu laaj lépp buñ ko doon wax fii xam naa ne timis fi la ñuy fekk. Ba tax na dama yem rek ci li ci alquran wax te wéral ne raj moo amul ci lislaam. Du jar sax may dugg ci sunna, ndax sunna su fekkee ne luñ ci wax la, li ci gaa yi wax ci rajmu daanaka ñeenti mbir la. Yahud yi nga xam ne rajmu woon nañ leen, ak Maiz, ak Ghamidiyya, ak xadisul asif la yaakaar na weesuwul yooyu yëpp. Am nañ ci ay tegtal yoo xam ne tim yu leer la. Moo xam rajmu bi dafa nekk qabla nuzuli suratul nuur aw baadahu, lu ci mënti am rek luñ mën a wax la, waaye loolu dafa gudd. Comme alquran leeral na ko ba mu leer naññi nassan sarixan, jarutul sax ñuy dugg ci sunna ak di ci yàq temps lu bari. Comme alquran mooy sunna, sunna mooy alquran. Bu defee nag ñu ngi ñëpp nuyu ñëpp di leen ziare di ñëw. Boo seetee ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci yeneen sharia yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, da nga gis ne sharia yi dafa xawoon a sévère. Benn, da nga gis ne yonent yooyu seeni nit dëgëroon nañ bopp, mënoon nañoo mooy Yàlla, waaye seeni yonentu dañ leen daan ñaanal ñaan goo xam ne ñaanug rëbb la, ñaan goo xam ne gi ñaanug mer la. Bu ko defee ñaan googu aussi Yàlla bu leen ci wuyu, alak nit ñi nga xam ne ñoo gëmutoon Nuux, alak nit ñi nga xam ne ñoo gëmutoon Muusa, alak nit ñi nga xam ne ñoo gëmutoon Lut, alak nit ñi nga xam ne ñoo gëmutoon Samud, la même chose Huud. Ñoom ñëpp rek Yàlla am fu mu jaar ak ñoom. Nga gis seen charia aussi ñoom atte yi ci nekkoon atte yu métti yoo xam ne yu jafe la. Nga gis am na charia yoo xam ne ci ñuy jiitu woon, bu fekkee ne am na koo xam ne kii da daan njaalo, buñ ko jàppee muy njaalo, cër bi mu doon njaaloo dañ koy dagg. Am na ñoo xam ne dañuy génne cër bi, génn ko lu ko woon ñëpp di ko toroxal. Am na ñoo xam ne ñi même fu sobe bi dal ci sa yaram sax dañ koy dagg. Am na ñoo xam ne ñi aussi bu dee ci acte rey la, amul négocier, moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko, rey rek. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayn wal anfa bil anfi wal uzna bil uzn wal sinna bis sinni wal juraha qisaas. Gis nga loolu ci kii yi ñu jiitu woon la, amul négocier. Rey rey, dagg dagg bakkan dagg bakkan, dagg loxo dagg loxo, jam nit ñu jam la, dara amul benn négocier, amul tuub, amul dara, moo xam nga tey ko moo xam teyuloo ko. Nga gis ne tim métti woon na ci ñoom sax même seen jaamu Yàlla. Nga gis ñi nga xam ne dañoo jiitu woon amuñ woon droit jaamoo Yàlla fenn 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 lu dul rek seen place jaamu Yàlla yi. Bu dee ci kanisa yi la, bu nee ci maabit yi, foofu rek lañ amoon droit jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo am xeetam boo xam ne bi fu ko neex, fu ñu neex jaamoo fa Yàlla, fu ñu neex jullee. Beneen bi ci des mooy bokkoon na seen atte yu sévère yi yu métti yi, képp koo xam ne kii da ngaa njaaloo si kii yi nga xam dañoo jiite woon, dañ lay rajumu.
Lay rajmu. Yooyu yëpp dafa métti woon ci diine yi nga xam ne ñooy sharia yi nga xam ne ñoo jiitu woon sharia al islamiya bi nga xam ne mooy sharia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, li ñu war a njëkk a xam rek mooy l'islam bi nga xam ne mooy shariatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wuuteeg sharia yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi yërmande la. Ñu wàcc ci moom téere boo xam ne bi téere njub la ak yërmande, téere boo xam ne dafa saafara lépp jàngoroy baatin ak jàngoroy zahir. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy yonent bi nga xam ne dañ koo yónni ci nit ñépp ak ci jinne yépp, yónni ko mu nekk yërmande ñeel mboolem mbindaafoon, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne moom mii mooy yonent bi yërmande bi. Mi ngi wax ci xadis boo demee ci Muslim, mu ngi fay wax ne innama bu'istu rahmatan walam ub'as laanatan. Lor nañ ko ci xaswatu Uhud, lu ne def nañ ko fa, ngay wax pour mu ñaan Yàlla, mu ne man du ma ñaan Yàlla, ndax yónni wun ma ma nekk nit koo xam ne yonent boo xam ne damay rëbbaate wala may ñaan Yàlla nit lu bon, waaye liñ ma yónni mooy ma nekk yërmaande ñeel mindaafoon yépp. Kon yonent bi shariaam sharia rahma la. Yonent bi wax ne la quwwata illa bi sayf. Bañ na ba nga xam ne ñi nga xam ne sax dañ leen a war a teg atte boo xam ne bi rey la, te atte bu rey ci lislaam ñaar kese la, beneen amul beneen. Atte bu lislaam ñaar kese la, amul beneen, te am na tuub. Même nee na boo demee ban la war laa rey sax, rey bi na gaaw ndax mu bañ a am méttit, nañ la caw jaase rek mu jeex. Laa quwwata illa bis sayf. Beneen bi nee na même bu ngeen di rey sax na ngeen rafetal rey ga, bu leen soxor ci rey gi. Wa ida qataltum fa ahsinu alqitla. Waaw, gaa yi buñ daan xeex yi, bu mu leen daan digal bu leen rey màggat, bu leen rey xale bu ndaw, bu leen dagg garab. Xool yërmande gi nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu yëpp mu koy moytuloo saxaaba yi ci ñu def ko ndax yërmande gu mag. Ku mel nii di rasul bi nga xam ne mooy rasulu rahma, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ni ci alquran ne alladina yattabi'una arrasula annabiya al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi ltawrat wal injil ya'muruhum bilma'ruf wa yanhaahum an almunkar wa yuxillu lahum altayibat wa yuxarrimu alayhim alxaba'is wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, coono yeeg takaalif yu métti yeeg, xam nga ay Tawraat lépp xaanuun la, dafa métti woon. Loolu yëpp yonent bi ñëw indil ñu ñu dagan, lu rafet, lu baax, dindil ñu coono yi, dindil ñu takaalif yi métti yi. Yërmande gu mag a mag a mag la yonent bi indil xeet bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, dafa mel ne saba kii bi baax na, réseau bi baax na, loo xawoon na kii lu doon wëndeelu rek. Jot naa def ñaari audio nag, su fekkee ne ñëwut tim ngeen signalé ma ko. Waaw, bu ko defee rek comme niñ ko waxee rek, dañuy ñëw rek yem rek ci alquranul karim, ci ni nga xam ne noonu la leerale jarima bi muy jarimatu zina. Zina Yàlla wax na ci, boo demee ci suratu Nuur, sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne bismillahi arrahmani arrahim, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Jàppal ma baatu azabahuma, jàppal baat boobu, bàyyi ci xel. Yàlla fii azzaaniyatu wazzaani la wax, njaalookat bu jigéen ak bu góor. Alif ak laam bi dafa matale, bàyyiwul kenn, umum la, bàyyiwul kenn, moo xam gor nga, moo xam jaam nga, ñépp ci leen bokk. Buñ gisee nag loo xam ne nag taxsiis na ko, boobaa baax na. Suñ ko gisul nag, ñu jàpp ne kon képp koo xam ne kii dangaa njaalo, gor nga, jaam nga, am nga jëkkër, amoo jëkkër, am nga jabar, amoo jabar, kum ci mënti doon rek, kon sa atte moo ñu caw la 100 yar. Léegi nag suñ demee ba nga xam ne am na loo xam ne lii dafa nekk taxsiis, dafa taxsiisal aaya bi na am na koo xam ne kii kat Yàlla moo ko seppiwaat na kenn du ko dóor 100 yar. Boobaa ñu dem seetu ko fële, ndax umoom yi mën naa am taxsiis. Taxsiis bi mën na nekk taxsiis boo xam ne bi muttasil la wala bu nekk munfasil. Taxsiis bi mën na nekk mustaqil muttasil wala mu nekk mustaqil munfasil. Kon fii bu ñu gisee mën nañ cee gis benn taxsiis boo xam ne day doon taxsiis boo xam ne bi mustaqil la waaye munfasil la. Boobu fu ñu koy amee, ñu ne dañuy dem ci aaya bële di wax ne fa ida uxsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanaati min al azab. Jàppal ma azab bi encore. Fii mu ne fa ida uxsinna, ñan lay wax ak aaya bi ci gannaaw jàngoon nañ ko, bu ngeen ci bàyyee xel, jaam yu jigéen ñi lay wax. Su fekkee ne dem nañ ba am jëkkër ba pare nag daa di def luñ tuddee njaaloo, bu boobaa liñ leen di dóor mooy genn wàllu li ñuy dóor yeneen njaalookat yi ci mbugal. Kon yeneen njaalookat yi, moo xam ñu sangewu lañ, moo xam sangewu wuñ, man jàpp naa ne 100 yar mooy seen atte. Léegi kan la ci Yàlla seppi? Mooy jaam bu jigéen boo xam ne bii dafa sangewu ba pare daa di njaaloo, kooku Yàlla nee na nañ ko dóor genn wàllu li ñuy dóor njaalookat yi. Kon seppi baa ngi ni ci daal di nekk taxsis boo xam ne mustaqil la, munfasil la. Léegi kii atteem nekk 50 yar. Léegi nag nga ne ma yow lan mooy sa tegtal ci ne Yàlla fii ñi muy wax ak di leen teg mbugal bii? Xam nga azab nga wax ca zaniyatu wa zani, Yàlla fa waxoon nañ leen dóor ku ci nekk 100 yar, te buñ leen dóor 100 yar bi na ko mbooloo fekke, mbooloo bi li ñuy fekki azabahuma, seen mbugal boobu. Seen mbugal boobu mooy lan? Wax nañ ko ca kanam, mooy mi atu jalda, kon mooy seen mbugal. Léegi nga ñëw ci bii ne fa ida uxsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanati min al azabi, ci mbugal ma. Ban mbugal? Mooy bële nga déggoon ci suuratu Nuur, wala yashhad azabahuma, mbugal boobu mi ngi nii, laam bii lil ahd la, alif ak laam lil ahd la, delluwaatal ca lañ waxoon fële, ndax suuratu Nuur saar wi daf lay leeralal lépp. Waaw, ayatin bayyinaat, lépp dafa leer. Kon mbugal mi delluwaatal ca dóor ya, loolu mooy mbugal gi. Léegi nag beneen bi ci des, lan moo lay tegtalal ne Ñii nii même koo xam ne kii dafa sangewu, lan mooy sa dalil na, lan mooy sama dalil na même ku sangewu dañ ko war a dóor 100 yar ci alquran? Mu ne la lii sama tegtal ci ne képp koo xam ne kii dangaa njaaloo dañ la war a dóor 100 yar, moo xam nga sangewu wala sangewu woo, moo xam nga am jabar wala amoo jabar, nga am jëkkër wala amoo jëkkër, 100 yar la war a dóor. Ñëwal ci aaya bi, alquran leeralaat na ko. Yàlla moo waxaat ci alquran ne walladina yarmuuna azwaajahum. Kooku de xam nga ne kon ñëpp xam nañ ne ñaar ñii dañuy sëy. Walladina yarmuuna azwaajahum, kon ñaar ñuy sëy lañ, góor ak jigéen la, sëy dañoo sëy. Bi ñu sëyee nag jigéen ga ëmb na, góor gi ne du man, jigéen gi ne ko yow la, waaye sëy nañ. Kon foofu kon ñëpp xam nañ ne kii kon ñoom ñaar ñëpp sangewu nañ. Walam yakun lahum shuhadaau illa anfusahum fa shahadat ahadihim arbaa shahadatin billahi innahu la min alsadiqin walxaamisata anna laanata Allahi alayhi in kaana min alkaadibin wa yadra'u anha al azab. Jëlaatal azab baa ngi noonu de. Lan moo koy musal ci dóor yi? Wa yadra'u anha al azab, lan moo koy musal ci mbugal mi? Delluwaatal ci azab ba nekkoon fa ida uhsinna, delluwaatal ci azabu cosaan bi muy wal yashhad azabahuma, yépp lil ahdi la. Kon lu koy musal ci dóor yi ko war a dóor, ndax su fekkoon ne tey li'aan amul seen diggante, bu boobaa dañ koy caw 100 yar. Li koy musal nag, li koy fegal ci mbugal moomu mooy lan? Mooy li'aan bi ñu def seen kii, waat yi ñu def ba pare ba def seen li'aan ak yooyu, loolu moo koy musal ci mbugal mi. Te mbugal mi mooy lan? Mooy 100 yar yi ñu ko dóor. Kon fii dalay wan na kon ñaar ñii aaya bu leer naññ nas sariix ci alquran wax na ne ñii ñu sangewu lañ te seen mbugal mooy 100 yar. Nga ne ma waaw, kon azab bii nii mooy mbugal bi, te mbugal bi mooy lan? Mooy dóor yi. Yow nga ñëw ne ma ku sangewu dañ koy raj mu, te raj mu yéen ñëpp d'accord ngeen ne képp kon raj mu di la sànni ay xeer feeg deewoo duñ la pare bàyyi. Loolu lan la? Loolu rey la di, te rey ak mbugal bokkuñu. Rey ak mbugal bokkuñ, te Yàlla mbugal la wax te leeral na ko, ndax def na fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jaldatin, door leen ku nekk 100 yar. Loolu dafa saf mbugal la. Daal ne nag wal yashhadu adabahuma. Kon lii mooy wane ne mbugal ak rey bokkuñ. Nga ne ma lan mooy tegtale ne mbugal ak rey bokkuñ? Mën na la delluwaatal ci alquran. Yàlla wax na ci alquran ne ci suurtu Yaasin, la in lam tantahu la narjumannakum, su ngeen bàyyiwul li ngeen nekkee danañ leen rajmu. Wala yamassannakum minna adabun alimun, wala ñu mosal leen mbugal mu tar. Kon rajmu bi ak mbugal bi bokkul, benn rek la ciy def. Benn ñu mbugal leen wala ñu rajmu leen ñu dee. Kon rajmu ak mbugal bokkul. Nga ñëwaat fii ci alquran, la uazibannahu adaban shadidan, loolu mbugal la. Aw la azbahannahu, wala ñu rey ko. Kon su fekkoon ne adab mooy mawtu, kon la uazibannahu adaban shadidan jeex na, dama koy rey rek. Waaye mbugal ak rey bokkul, moo tax mu ne aw la azbahannahu. Nga ñëwaat ci alquran, wa iz anjaynaakum min ali Firawna yasumuunakum suu al adabi, ñu leen di mosal ay mbugal yu saf yu metti. Mbugal moomu ñu leen di mosal mooy lan? Yuqattiluuna abnaahum, dañuy rey seen doom yi. Yuqattiluuna aw yaqtuluuna abnaakum, dañuy rey seeni doom.
Kon rey bi ñuy rey seen doom, ñoom ñu koy gis, mbugal la ci ñoom. Ndax ku ñuy rey sa doom, di toroxal sa jabar, di ko liggéeyloo, di ko fitnaal, loolu mbugal la ci yow. Kon mbugal ak rey bokkul. Te yéen ne ngeen rajmu mi ngi ci Alquran, te ku ñuy rajmu, loolu du mbugal, da ngay dee rek benn yoon, ndax dañ lay sànni xeer ba nga dee. Te mbugal nag mën nañ la koo def waaye doo dee, day metti. Kon lii yëpp dafay leeral na kon rajmu amul ci Alquran. Te boo gisee sharia Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xuduud yëpp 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 a ngi ci. Gis nañ ne rey bakkan dafa garaaw trop. Ku rey bakkan, moo xam nga tey ko ak nga ñàkk koo tey, may nañ la buntu nga tuub. Boo tuubee Yàlla jéggal la. Ku njaaloo, may nañ la buntu nga tuub, donte dañ laa war a caw 100 yar, waaye may nañ la buntu nga tuub. Ku sàcc, mën nañoo dagg sa loxo, waaye may nañ la buntu boo tuubee. Addu kalpe yi dañ leen di rey, wala ñu dagg seen loxo ak seeni tànk, wala ñu naf yu leen, wala ñu salbu leen, yooyu yëpp, waaye mën nañ leen, su fekkee jotaguñ ci ñoom, defaguñ ci ñoom loolu, mën nañ leen may buntu ñu tuub. Raj ma, est-ce que am na buntu tuub? Raj ma amul tuub. Wala bokk ki li ngeen wax ne muhsin, koo xam ne kii dafa sangewu ba pare njaalo, amul benn buntam boo xam ne bi may nañ ko mu tuub. Amul fenn, du ci sunna, du ci Qur'an. Te yii ma la wax yëpp, boo demee ci Alquran, walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati xarama Allah illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa asama yudaaf lahu al-azabu yawma alqiyama wa yaxludu fihi muhana illa man taaba wa aman. Boo tuubee ñu jéggal, moo xam da ngaa rey, moo xam da ngaa njaalo. Kon kooku njaalo bi ñu xam atte njaalo mooy koo xam ne kii muhsin nga ak xayru muhsin yépp ci yem, sa atte mooy dóor la 100 yar. Soo tuubee am nga buntab tuub. Wassaariqu wassaariqatu faqtu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wala bikum fa man taaba min baadi zulmihi. Boo tuubee ñu baal la. Innama jazaau alladina yuxaaribuna Allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ardi dalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fil azab illa alladina taabu. Boo tuubee ñu baal la, ñu jéggal la. Mais azani al muhsin, ci yéen ñi nga xam ne ngeen wax na dañ koy rajmu, ana buntab tuubam? L'islam soxoree na noonu. Képp kuy wax na doomu aadama dañ koy tiim ak xeer di ko dóor ba mu dee, man sentir naa la, est-ce que yow sa xol bi yërmande bi nga xam ne moom la yonent bi yéene xeetam bi wàcce ko ci ñoom, ñu yónni ko ngir mu wàcce ko ci xeetam bi, ndax loolu yaa ngi koy sentir ci sa mbokkum doomu aadama, ci sa mbokkum jullit, koo xam ne kii mën nga ko ubbil beneen buntu mu tuub, jéggalu Yàlla, defaraat addunaam ngir mën a bokk ci way texe yi? Nga ne force danga koy jami xeer ba mu dee, utaloo ko buntu ba pare bëgg koo alal. Sëñ bi, dañ seetaat loolu. Alquran nee na njaalookat bu góor ak bu jigéen nañ ko dóor 100 yar. 100 yar bi mooy mbugalam. Su fekkee ne jaam boo xam ne bii dafa sangewu njaalo, nañ ko dóor genn wàllu ñi ñuy dóor njaalookat yi nga xam ne dañoo njaalo, ak bu mu mënti doon, 5 yar lañ koy, 50 yar lañ koy dóor, mooy mbugalam. Ñaar ñi nga xam ne jëkkër ak jabar lañ am problème ci seen sëy ba ak ci seen doom bi nga xam ne moo war a judd ci ñoom, ñi am ci problème ba xëccoo ci, suñ demee ba def seeni waat ba pare, lii musal ndaw si ci ñu caw ko, ci ñu mbugal ko, mooy waat yooyu ak li'aan boobu. Mbugal moomu mooy dóor yi ñu ko war a dóor. Loolu yépp ñoo bokk al azab, al azab azabuhuma. Te leeral na ko mooy fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda. Te Azab ñëpp xam nañ ne mbugal la moo xam ne bokkut ak rey te du reyee, métital la, kiyel la, toroxal la, waaye reyewut. Te loolu yëpp alquran leeral na ko. Kon mbokk yi, loolu lañ fi indi woon rek ci alquran li wane ne rajmu saxut ci alquran, saxalu ko. Tu lu alquran saxalul nag, sunna mënu koo saxal, ndax sunna wutewut ak alquran ci dara. Imaamu Shafii nee na bépp sunna boo xam ne rod na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu wér, boo demee ci alquran fekk fa lu dëppoog moom. Donc nag comme lii moo nekk ci alquran, sunna dafa war a dëppoog moom. Bu wuuteeg moom rek, jàppal na loolu moom xëy na nekkul sunna boo xam ne bi sunna bu wér la, waaye dafay doon sunna boo xam ne bi dañ koo tuumal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, ñu ngi leen di ziyaara, di leen jéggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Babacar, sa question boobu nga ma laaj ci jigéen ak jigéen, man gisuma ci beneen atte, gisuma ko ci sharia al islamiya fenn fu dul ci alquran, gisuma ko ci sunna, gisuma ko ci waxu borom xam-xam yi. Ci alquran dong laa gis atteeb jigéen ak jigéen lan mooy seen atte. Wallaati yatiina alfaxishata min nisaikum fastashhidu arbaatan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fi lbuyuti xatta yatawaffahunna almawt aw yaj'al allahu lahunna sabila. Atte boobu kese laa gis, mooy atteeb shuzuz wala sixaaq, jigéen ak jigéen. Lii laa gis seen atte ci alquran laa ko gis, gisuma ko ci sunna, gisuma ko ci borom xam-xam. Te ñëpp nag, umma bi yëpp d'accord nañ na loolu dafa xaraam mutlaqan. Lépp loo xam ne dafa xaraam mutlaqan nag moom, war naa am nag atteem. Waaw, war naa am atteem, te ay moroomam yëpp dañoo am atte, ndax ci anwaaul fahisha yi la bokk. Anwaaul fahisha yëpp dañoo kii, mooy ñi nga xam ne samudiya yi nga xam ne ñoo nekkoon jamonoy Seydina Lut, daan def seen jëf yooyu, góor ak góor ak jigéen ak jigéen, ñoom ñëpp tajaawazu alxadda fi l qubxi wa tugyaan, ñoo ñëpp am nañ seen atte. Kon pourquoi jigéen ak jigéen du am atteem? Mi ngi nii, lii rek loolu moo fi atteem. Keneen ku ko dindi te mënoo fee indi atteem. Yaakaaruma ko de. Waaw, ci alquran yaakaaruma ko, ci sunna tam gisuma ko fi. Waaw, kon daal loolu mooy li nga xam ne xam naa ko ci, te loolu tam la mooy li nga xam ne moom laa gëm.